Aleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Ana dellul naa la nuyoo bi ak ziar bi.
Ñu yegg si kon ci yóbbal bu njëkk ci semaine bi.
Waaw ana, yóbbal bi njëkk ci semaine bi dafa jëm rek ci li ñu dëgmal te mooy korité bi. Ana, xam nga korité gi dafa am lu nga xamante ni bii dafa ànd ak koor gi. Mooy koor gi buy jeex dañuy génne li ñoo tuddee muuri koor. Muddi koor yooyu le, kañ lañ koy génnee? Bu koor gi desee 2 jours mën nañ ko commencé génnee. Ci lañ koy génnee? Mën nañ ko génnee ci li ñuy lekk comme mën nañ ko génnee ci xaalis. Ñan lañ koy jox? Mooy ñu ko yellool. Léegi nag ñaat nan lay toll? Mooy mën na nekk 2 kilos 600 ba 3 kilos. Montant bi ci xaalis mën nañoo jàpp ni lu mu bari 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 1000 francs par personne dina doy sëkk ba ëpp. 1000 francs par personne dina doy sëkk ba ëpp. Kon nag noonu lañ koy génnee joxe ko pour mu raxas suñu koor ba noppi, ñu boole ci def ay astaghfirullah pour raxas suñu bopp ñun tamit ñi nga xam ne ñoo doon woor. Kon ñu ngi koy fàttali ñépp ñu génnee ko. Dañ koy génneel suñuy jabar, suñuy doom, suñuy wayjur, ñi nga xam ne seen dund ñun la war, ñoom lañ koy génneel jox leen ko. Moom la ñuy fàttali incha Allah ana.